Bismillah. 2 maaya, 2 fan ci weeri firi, 21 Ramadan 1441 hijriya, 15 mai 2020 miladiya. Aljuma 21 ci koor gi, aljuma 15 ci atum jant bi. Tuubaa ñu ngi jàpp 5h18, jant mi ngi génn 6h42. Tisbaar ñu ngi ko jël 13h30 ci Touba, takusaan ñu ngi ko jël 16h30 ci Touba, timis ñu ko jël 19h27 ci Touba, gee ñu ko jël 20h38 ci Touba. Boo nekkee Ndakaar nga yokk ci heure Touba 6 minute, boo nekkee Thiès nga yokk ci heure Touba 4 minute, Fatick nga yokk ci heure Touba 2 minute, Kaolack nga yokk ci heure Touba 2 minute, Ziguinchor nga yokk ci heure Touba 2 minute. Bu dee Kolda nga nekk dangay wàññi ci heure Touba 5 minute, Matam nga wàññi ci heure Touba 5 minute, Tamba nga wàññi ci heure Touba 8 minute, Louga nga wàññi ci heure Touba 2 minute, Saint-Louis nga wàññi ci heure Touba 2 minute. Waaleykum salaam wa rahmatullah.